Yal na ko Yàlla yërëm, mu rëccu lu fi doon def.
Man Baye Ndoye manuma wax si moom, manuma wax si moom. Baye Ndoye ma waxee si moom sax jatu ko. Baye Ndoye comme doom ji ma jur sama biir, bëgg na ma, yërëm na ma, bëgg na sama njaboot. Waaye loolu lépp sama jëkkër la, ndax bu fekkoon tamit sama rakk daf ma jox doomam, mu ne ma du fi dugg, kon du fi toog. Mais mu jël Baye Ndoye yemaale ko comme ni mu yemaale ak ay doomam yi mu jur. Li mu wax yaayam ne ka damay dem États-Unis, noonu la ko sama jëkkër bëggee woon. Ni mu dugalee kayiti doomam, noonu la dugalee kayiti Baye Ndoye, noonu la ko dugale woon. Baye Ndoye bëgg ma, bëgg Pape Demba. Pape Demba bu xëyee di liggéeyi ci fajar, yee na Baye Ndoye. Baye Ndoye ubbi bunta garage bi, dem sa frigidaire ba, du dem sax si robinet bi, dem si frigidaire bi, jël biteel bu sedd guy, ñëw sutti si garage bi. Pape Demba génn taxaw, mu sutti si roue bu ne, mu sutti si ndox, sutti si kanamu oto bi. Pape Demba soog a départ. Loolu lépp da koy defal Pape Demba. Mook Pape Demba comme dañ bokka ndey ak baay. Baay nax na ma ba dem, nax na ma ba dem. Man dama ko tere woon stade, moo tax yëguma woon sax nu muy dem. Démb dafa mel ni ku xamoon ni Baye Ndoye day dem. Baye Ndoye mosul añ si kër gi, sukkandoox bool bi nit ñi bu ñuy añ danaa añ leen, bu ma suuree, bu ma xiifee dinaa lekk. Te démb dafa sukkandoo ak nit ñi, dafa sukkandoo démb ak nit ñi, demul fen. Lii ma mujje wax ak moom, maa ngi nakaan bàyyi pot de fleur yi, après nga def si ay suuf. Kii indi fleur yi nee na dañ siy def ay suuf, arrosé ko. Mu ne ma waaw bàjjen, mooy sama lépp. Man Baye Ndoye moom laa mujje wax ak moom. Baye Ndoye gaw ma ne mën naa am keneen ku ma ko remplacer. Li mu ma nangul, li mu nangu sama kër gi, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Baye nax naa ba dem. Sama doom ji, ay li ma bëggoon sama doom ji, ay li ma yéene woon si Baye Ndoye mii, ay li ma yéene woon si Baye Ndoye mii. Yaayam jox ma ko, xoolul, lijjantiwul. Rama Gueye mii nekk ma dëkk ak moom Cité Gabon gii, lijjantiwul daray Baye Ndoye. Ñoom ñëpp lijjantiwuñu daray Baye Ndoye. Yaayam daf may audio: Fat Fall, sa doom ji ni mu bone, du ma oo, du ma audio, du ma seese, bàyyi ma ak i doomam di ma ñaanal, yàlla nañ dund ba yóbbu la. Fat Mbàkke du wax ba pare new ma Baye Ndoye yàlla na la yóbbu Màkka. Toujours Fat Mbàkke ngi saw sa doom ji, li ma si yéene woon, li ma si yéene woon, waaye Yàlla def na lii gën. Yàlla li ko neex la def, li la def. Ñu nangu ko nag, ay jullit lañ. Dafa metti rek, mais ay jullit lañ. Ñun ñëpp ay jullit, mais dafa metti, metti na torop torop, metti na, mais ay jullit lañ te gëm nañ Yàlla. Billaay am naa si moom yaakaar. Nangul na ma, déggal na ma. Lépp lu ma mës a def si Baye Ndoye rek réccuwuma ko. Nangul na ma, déggal na ma. Di ko ñaanal, yàlla na ko Yàlla yërëm te
Man maa ngi tudd Ramatoulaye, sant Diop, du rakku magu yaayu xale bi toog. Kii mooy yaayu xale bi, mu tudd Faat Mbàkke. Presque ñoo bokk ndey ak baay. Ba mu nekkee tout tànk la ñëw suñu kër, sam papa yar ko ba mu màgg, ba Yàlla muur ko, Yàlla def ko mu am jëkkër dem sëyi. Kii dem nii tey di Baye Ndoye mooy taawam. Xale bu yaru, xale bu dal, xale bu baax, xale bu respecté ay waajuram, respecté ñun ñii ay tantaam. Affaire bi na metti na lool. Li tax mu metti, parce que lépp man dama faa fekk, parce que man damay jaay crème stade, lépp fa la ma fekk, damay jaay crème foofu.
Mën ngay ñëw ci naka la demee?
Ni mu demee moo di ko match bi dafa am waa Thiawlène li ko njëkk a commencé, mais waa Thiawlène dañu bi avant match bee commencé, ay vers pas 15 heures, ay vers 14 heures, 14 heures et demi, dañoo jógee Thiawlène ne dañuy jaar Ndënku. Waa Ndënku yi ne duñ fa jaar parce que dañuy indi ay xon. Xam nga chaque jour loolu dafay am si nawetaan. Xeex bi foofu la njëkk a commencé. Préfet woote, mu ne bu match bi am nañ ko éliminer, nañ arrêté match yi bu mu am. Toog nañ pendant 30 minutes, 45 minutes, ñu tëj porte stade bi, parce que boobu dañ doon seet ndax dina am wala du am. Léegi bi ñu demee ba ci biir, ñu ne match bi dina am ñi, parce que xale yi dañ doon wax naa match bi bu amul dana metti. Li tax muy metti moo di ko parce que du ñu paas seeni 500 ak seeni 1000 francs ba pare bëgg a yóbbu seen xaalis, du am. Lenn mooy mën a am, match bi am wala ñu delloo leen seen xaalis, parce que kii jaay ticket yi moom na toog si buntu ba rek xaar match bi Arrêté, ku génn mu jox la sa xaalis, nga ànd ak moom dem. Loolu la xale yi wax. Man sama xel maa ngi naa xale yi loolu bu naree am, match yi am. Après si laa dégg na affaire bi décanté wu na, dafay am. Match bi am première heure, mi-temps ñëw 0-0. Deuxième mi-temps ñëw ba mu des presque ay 20 minutes, 15 minutes, penalty bi am. Bi penalty bi amee, maa ngi wax xale yi ci kaw bu yóbboo ñu wàcc, parce que lii bés bu penalty amee, li fi am dootu ja bu bii bu duggee waaye Thiawlène duñ leen may dara. Yàlla def bii bu dugg. Bi bii bu duggee si la xale yi wàcc. Mais xale yi bi ñuy wàcc, parce que man couverte laa am ak découverte, man maa ngi nekkoon découverte, da ngay jàkkaarloo couverte, lépp da nga fay koy gis. Bi affaire bi commencé, xale yi Thiawlène yi di wàcc pour def tuuru stade bi pour dem fekk ji xale yi ndënku yi. Bi ñu demee di fekk ji xale yi ndënku yi, si la xale yi ndënku yi di wàcc di daw di ñibbi. Jaaykat ñu ngi leen di wax ne def leen tànk bala ngeen di daan di gaañ seen bopp. Mais problème bi xam nga lan la, grand, qu'on se dise la vérité, gémi yi la. Parce que xam nga lu tax ma ne la gémi yi la? Gis nga problème bu amee, da nga koy régler ak philosophie. Lacrymogène man mi kay ñemewu ma ko, parce que man stade su ma déggee ba man daw naa, xaar ma fa sa xetu lacrymogène. Léegi yow tey bu ñu taxawee xale yi Thiawlène, ñëpp xam nañ ne peuple lañ, ñëpp xam nañ ni ñu doy, xale yëpp nekk ci kaw, ay tout tànk, ay mère, ay pa, ay jeunes, ñëpp nekk ci kaw di seetaan. Yow nga jël lacrymogène sànni ko si kaw tribune bi, loolu moo indi problème. Xale yi daw, ñii daanu, ñii damu. Dee Baye Ndoye moo feeñ, parce que moom mooy kii njëkk a dee. Baye Ndoye moo njëkk a nelaw, moom moo njëkk a nelaw, parce que moom affaire bi fa am sur le coup la dee.
Donc ñoom dañu daanu, ñu jaar seen kaw.
Dañ ñi c'est pas doo comprendre, parce que tellement que bëri na jaxasoo jaxasoo boo xamante ni doo comprendre. Te lacrymogène li ñuy sànni, xaw ma kaani la, xaw ma power, mais tellement que metti na. Après si lañ commencé, xale yi ne bi ñu déggee ne mort dafa am, si la xëy na jeex na, duñ maye dara, comme dee am na tey day metti. Loolu moo indi problème bi. Après xale yi commencé di sànninte ak jeunes yi ay xeer. Jeunes yi dem nañ ba fekk ñun fi ñu làqatu, ñu ne ko amul carte na génne stade bi. Xanaa loolu mooy génnal nga dee? Xanaa loolu mooy génnal nga dee? Est-ce que loolu rafet na? Loolu rafetul. Man ma génn di ñibbi, ñu di ma, man mii di jaay crème kese, ñu di ma sànni ay xeer. Yëguma lu géej gi riir. Ma pare wàcc dem liggéeyi, ñëw fekk suñu waa kër taxaw si bunt bi. Ma leen bàyyi leen façon bi ngeen di def, ni ngeen taxawee dafa ñàng trop, dafa mel dafa am ko dee si kër gi. Dugg leen ci biir kër gi, ngeen jóge mbedd mi. Sama benn belle-sœur na ma am na ku dee. Ma ne ko ku dee? Mu ne ma Baye Ndoye. Noonu laa sànnee samay bagage. Te Baye Ndoye man maa ko jaay crème, maa ko jaay crème, ne ko am maccal. Mu ne ma man du ma, ma ne ko du ma la jaay. Mu ne ma danga may jaay tey, dama bëgg nga tedd. Yëkkati 500 francs jox ma, ma wecci ko 300. Si laa ñëw, ñu ne ma Baye Ndoye, dama leen Baye Ndoye deewul. Si laa daw si ba nii gis na Baye Ndoye, Baye Ndoye xaalisam mu ngi sama poset te du ma ko mus a jaay. 500 mu ngi sama paax, mu ngi sama poset ba léegi la nekkuma ko. Loolu rafetul. Te dee yooyu rek lañ gis. Blessé yi moo gën a métti fuuf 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 dee. Ay affaire yi stade def naa si des milliards. Lan mooy milliard? Milliard moo ko jënd bakken? Est-ce que mënul nekk? Bakken moo gën a fool. Xale boo xam ne 20 ans la am, 20 ans, 21 ans, 22 ans, xale bi day door a dugg si buntu àddina. Te bi jour boobu c'est le démb dafa dem seeti yaayam. Même dañ nekkoon dama jëli sa dee, mu seeti yaayam ba muy tàggatoo ak yaayam. Nan la tàggatoo ak yaayam? Yaay, maa ngi dem, mais xam nga ne damay voyager. Yaayam na ko fooy voyager? Mu ne ko damay dem États-Unis. Yaayam di ko ree na ko kon yàlla na la Yàlla teg si yoonu jàmm. Lii la mujjantee wax yaayam ji. Lii la moo ko gën a métti, grand. Lii métti na lool. Donc si violence bi il faut ñu man dañ ne xale yi, man jox ma xale yi benn tort, nañ bàyyi xale yi. C'est pas la première fois. Am na benn paa bu fa def malaise dëkk HLM, dee na, kenn ngaangu ko. Habib la même chose, ak yeneen ak yeneen yu fi am stade, kenn du ko wax. Te paa boobu bu mu defee malaise dee, dañoo eggali seen asiko, eggali seen machine. Ambulance moo génn ndànk, ñu ñoo nab yi ñuy muure suñuy lekk lañ jox paa bi, moo ko yóbbu si lañ ko muure, gën a ko stade. Te loolu kenn ngaan ko, teewul ñoom waa stade ñu ngi àggali seen nawetaan. Te pourtant am na mort, moom nañu wax nañ leen àgg arrêté, mais arrêté wuñu ko. Jour boobu dañ koo yeggal. Sama laam ñëpp li may wax tiituma ko, ragaluma ko, pure vérité laay wax, parce que lépp damay fekk sur place. Da nga gis xale bu jigéen bu dugg di jënd ticket, ñu ne ko am sa masque, muy wax pareegu ñu noq mbaj vite. Man dama toog ne carrément yàlla bu ma yàlla may doomu homme de tenue, bëgguma ko. Sam papa gaa homme de tenue la, policier la, mais man bëgguma doomu homme de tenue, parce que li may gis moo seddul sama xol, bëgguma ci lenn.
Xale bi daal fi mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jóge, Yàlla na ko gënal fi mu jege. Xale bu baax la, bu yaru, bu respecté ay mbokkaam, ba xam diine nag, foo ko fekkam nga kurus. Jërëjëf grand.
Moom man ma si wax lu bari parce que man fekkuma, yëguma ko, fekkewuma ko. Man naa wax ni ñu ko mujjee yëg si laa bokk, dañ ma ko doon nëbb. Waaye daa mel dama ko sentiroon sama yaram. Daa mel dañ ne bu laal si benn portable, ndax naa ma laaloon portable naa gis statut yeeg yooyu, te kooku day gën a metti. Taw daal dama koy ñaanal Yàlla ba mu jëm gënal ko fii.
Kañ nga gëj a gis yow mujjee wax ak moom?
Démb, démb si bëccëg nga fa dugg ay 11 heures fekk may taal. Mu ne dañ ma yónnee, sama bàjjen ma yónnee. Ma ne ko, mu ne ma moo ma yónnee sa photocopie. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma fan yii maa ko bëgg a ñëw, Ndeye Fatou ne ma naa fi ñëw. Ma ne ko waaw, kon xaaral ma taal ba pare ñu ànd ñu. Noonu laa arrêté li may taal. Ma wax sama goro bi ne ko maa ngi dem te ñëw. Mu ne ma waaw. Ma ne ko fii rek laa jëm, tali bi photocopie. Mu ne ma waa, ñu ànd ma moom ba si biir, ñu ànd waxtaan. Ba mu yor téye sama ñaari portable yi, ma ne mujj ma ne ko waa jox ma ko, ma téye ko, mu téye ko. Ma ne ñu ma photocopie jox ko. Ne ko kon bàyyi dema, mu yéeg ba si ko muy dem. Ma ne ko ay bàyyi, bàyyi stade, man dama ko yëg. Mu ne ma yaay, ma damay seetaan rek. Ma ne ko stade moo wóoru su se ba yaakaar sax waa Ngañ Samba football. Ma ne ko su si ndaje Ngañ Samba motu stade bàyyi ba stade wóor. Mu ne ma yaay, damay seetaan rek, waaye garaaw léegi ma dem tukki. Ma ne ko moo bàyyi fooy tukki di ko jay naka ah fooy tukki? Mu ne ma léegi ma tukki, ma demee États-Unis rek bu ko regee kon dootuma tuddati. Ma ne ko amiin. Mu yëg si kaw pont bi, mu yor photocopie bi nii si loxo. Ma ne ko bàyyi ba mu xool, ma ne ko dugal ko sa poos, mu dugal ko si poosam di dem. Ma ne ko moom laa ko mujjee gis. Ma ne ko bàyyi te ki ko yor tamit yor na ko yor bu rafet, yor na ko yor bu sincère. Nu ko yor bu doon man duma ko yoree noonu. Ko Yàlla yërëm mu rëccu lu fi doon def. Moom man ma si wax lu bari parce que man fekkuma, yëguma ko, fekkewuma ko. Man naa wax ni ñu ko mujjee yëg si laa bokk, dañ ma ko doon nëbb. Waaye daa mel dama ko sentiroon sama yaram. Daa mel dañ ne bu laal si benn portable, ndax naa ma laaloon portable naa gis statut yeeg yooyu, te kooku day gën a metti. Taw daal dama koy ñaanal Yàlla ba mu jëm gënal ko fii.
Kañ nga gëj a gis yow mujjee wax ak moom?
Démb, démb si bëccëg nga fa dugg ay 11 heures fekk may taal. Ma ne dañ ma yónnee, sama bàjjen ma yónnee. Ma ne ko, mu ne ma moo ma yónnee sa photocopie. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma fan yii maa ko bëgg a ñëw, Ndeye Fatou ne ma naa fi ñëw. Ma ne ko waaw, kon xaaral ma taal ba pare ñu ànd ñu. Noonu laa arrêté li may taal. Ma wax sama goro bi ne ko maa ngi dem te ñëw. Mu ne ma waaw. Ma ne ko fii rek laa jëm, tali bi photocopie. Mu ne ma waa, ñu ànd ma moom ba si biir, ñu ànd waxtaan. Ba mu yor téye sama ñaari portable yi, ma ne mujj ma ne ko waa jox ma ko, ma téye ko, mu téye ko. Ma ne ñu ma photocopie jox ko. Ne ko kon bàyyi dema, mu yéeg ba si ko muy dem. Ma ne ko ay bàyyi, bàyyi stade, man dama ko yëg. Mu ne ma yaay, ma damay seetaan rek. Ma ne ko stade moo wóoru su se ba yaakaar sax waa Ngañ Samba football. Ma ne ko su si ndaje Ngañ Samba motu stade bàyyi ba stade wóor. Mu ne ma yaay, damay seetaan rek, waaye garaaw léegi ma dem tukki. Ma ne ko moo bàyyi fooy tukki di ko jay naka ah fooy tukki? Mu ne ma léegi ma tukki, ma demee États-Unis rek bu ko regee kon dootuma tuddati. Ma ne ko amiin. Mu yëg si kaw pont bi, mu yor photocopie bi nii si loxo. Ma ne ko bàyyi ba mu xool, ma ne ko dugal ko sa poos, mu dugal ko si poosam di dem. Ma ne ko moom laa ko mujjee gis. Ma ne ko bàyyi te ki ko yor tamit yor na ko yor bu rafet, yor na ko yor bu sincère. Nu ko yor bu doon man duma ko yoree noonu. Yal na ko Yàlla yërëm mu rëccu lu fi doon def.
Kenn ku nekk si turam ak santam. Kii gaañ sama doom ju ma bëgg la. Démb rek dama dugg école, directeur na ma: "Yow, an feuille yi nga war a toppatoo kii?" Ma ne ko: "Xaaral léegi ma woo bàjjen." Ma woo bàjjen. Bi ma woowee bàjjen, mu ne: "Baye Ndoye ngi nii léegi di dem." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Waa ba soobee Yàlla léegi mu indil la ko." Ma jóge école ñëw toog si mbedd, mu ñëw ak yére bu weex bi mu sol ci sa biir pantalon bi. Mu daal ne ko: "Bàyyi, dem nga ba ñëw?" Mu ne waaw. Mu yëkkati feuille bi, photocopie d'identité bi, daal di koy yëkkati jox ma ko. Ma ne ko: "Baay, waaye man de suba dama bëgg pour nga légaliser ma ko." Mu ne ma: "Tante, dinaa la ko légaliser bu subaa jàmm ak salaam." Ma ne ko: "Mbaa fii nga ville ngay kii?" Mu ne ma: "Nekkuma ville, mais maa ngi cité Gabon, waaye su subaa jàmm ak salaam, muy tey jii dinaa la ko dem photocopie la ko." Ma ne ko: "Waa kay bàyyi." Xale bu mu bëgg.
Billaahi wallaahi, su ñëwee sama néeg, su may nuyu sama yaram bi day daw. Ma ne Mbaye Sène, man ma Baye Ndoye xaw ma la, mais man Baye Ndoye sama seytaane la, dama ko bëgg ci sama xol. Yaayam buur ma bay bëgg a dee, da doon sëyax papam, Yàlla def Yàlla weddi. Man Yàlla ma demoon fa, Yàlla weddi, ma dellu sa fa waat, mu yëkkati rakku xale bi teg ko ci sama loxo, xoolu yirul yënduwul sa mu mënoon a yiir nag war a yëndu sa ndax am na fi mbokk. Taara ma bu ma ko rombee sa bu ne ma ay waay an sa doom jëm, ma ne ko kooku bàyyi rek dina baax. Baye Ndoye fi nga xamante ni fël jëm, Yàlla na ko gën a fi mu jege, Yàlla na yeggal dee di noflaayam, Yàlla na yeggale noflaayam alaxira. Bàjjen na moom dañ koy bàyyi Yàlla, Yàlla mi xam te ne moo am fay, Yàlla na ko Yàlla fay. Bàjjen desaluñu dara, bu ñu sañoon tey di xale bi day dund dund ba di ko teral yóbbu ko màkk, waaye Yàlla jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Man daa awma dara fi mu nekk tey jii, bés bii bésu bànneex laa ko bëggoon, waaye naa ko muñ loo Yàlla sa xam ne Yàlla moo ñu ko joxoon te moo ko jëlaat. Fa mu jëm Yàlla na ko gën fa mu jóge.
Maa ngi nuyu kenn ku si nekk sa tur ak sa sant. Baye Ndoye nag yaayam da ko joxoon sama mag gi bi mu amee 3 at, mu yor ko yor bu rafet, yor bu teey, reer bu sincère. Fat Fall xajalu ko si kenn, man mi sax xajaluma si, xajalu si kenn, xajalu si papaam, xajalu si yaayam, xajalu si kenn. Rawatima nag taawa Fat Fall muy Papa Demba. Boo waxee Baye Ndoye tuuti sax mer na, ndax bëgg gu ñu ko bëgg si kër gi. Ñu jël aawa Papa Demba bi nekk si kër gi, Ngóone, jël Baye Ndoye tafoo ko ba bàjjanam bi sax xaju si moom. Su ayee tuur lépp lu si war rek ba Ngóone dina ko def. Sunu mag gi nag dañ koy ñaanal Yàlla fi mu bëgg a yegg, Yàlla na ko fa Yàlla yeggaloo. Ndax nit ki soo ko toppee nga ne kaa yaa baax yaa nanga, bu ëllëgee lu ko si jot sax day na laa mbokk mi la. Waaye man duma la catu, dama lay ñaanal Yàlla foo bëgg a yegg Fall, Yàlla na la fa Yàlla yeggaloo. Xale bu teey, bu jullite, bu am lislaam, bàjjenam bu ko yónnee, bu ñëwee buy sukk si yow buy wax loolu, dama defe noonu yarab jigéen sax la ka ndax xale bi boo ko yónnee si moom day ñëw ba say tànk ni nga sukka nii ne la sama bàjjen nee na la nangam ak nangam dox si nangam, ndax boo ko yar bu baax rek. Ndax tey jii bu fekkoon ne yor na ko yor bu bon, ay mbokkaam a ngi soriwul si te gamoo gi rek la ñu jëkka day naa yaayam damay jël ji sa doom, waaye yor na ko yor bu rafet, yor na ko yor ba nga xamante ne yoroo ko sax ay doomam, ndax ay doomam newuñu si moom, mu bëgg ko. Baye Ndoye doon loxaam, lu muy yónnee Baye Ndoye lay oo, lu ko naqari Baye Ndoye lay oo. Ñu delluwaat ginnaaw ñëw si Faat Mbàkke mi, mu jëlati doomam jox ko Ndey Faatu Mbay mi. Ndey Faatu Mbay toujours dafay wax naa man Awa Gueye sama dund gii damay ñaan Yàlla, Yàlla na ma Yàlla may kër ba ma tabax sax àndax Moussa Ndiaye. Ndax loolu doomi wëjj ku yor sa doomi wëjj bu la neexee li mbébét bi muy def si moom daal mu toog di ko waxtaanee moom, moom laay wax. Ba école tijjee ensemble yi, tuwa yi, dàll yi, lu nekk xale bi buy jàng yi sori carax sax mu ne tey mu rey boppam. Kon nag ndey dénk nga ko jër a dénk sa doom ji nga dénk Moussa Ndiaye mi nga dénk kii, dénk nga ko jër a dénk. Ndax bu soree carax ka solul ay bot jàng jee ka ndey faatu na tey mu rey boppam. Kii nag dañ koy ñaanal Yàlla fi mu bëgg a yegg yal na la fa Yàlla yeggaloo. Faatu dee Baye Ndoye wi dama lay ñaanal Yàlla, ndax boo sañoon tey jii Baye Ndoye ñeneen ne tey jii oo ay mbokkaam ne da nga koy dugal si dugal néegam góor tey takka jabar ñu toog fii di laa nga di ci loolu la ñu bëggoon. Li la Yàlla def nag kenn mënu si dara, àppaam fii la waroon a am. Ngoon ne dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na xippee ji àjjana si kàntina suñu borom.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire, ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.